Porte président Sonko bi, ñaar ñooñu moom yoo nañ fa jooy fa ndeysaan, jooy métti yoo xam ne vraiment.
Léegi.
Waaw.
Vite fait, balaa may ñëw ci décortiquer kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati ci investiture bi, ndax waxtu waa ngi dem. Sa doomi ndey Cheikh Bara, moom ñu ngi koy seet boobu ak léegi.
Ñu ngi koy seet.
Xaw ma fu ngeen mujj ak moom ci dossier bi. Donc bu fekkee dafa am leneen lu am ci diggante bi, parce que ñun li ñu jot xibaar mooy que ni ñu ngi koy seet ci procureur, digal gi mu joxe, ndax waroon nañ ko woon teg loxo. Mais nu gis, à notre grande surprise, Cheikh Bara def sortie, génn yëngu ambiance keroog ci ndaje bi. Kaaw Cheikh Bara bi, yow ñu def ci taxaw seetlu, noo ko jàngatee laata may ñëw ci ci kaddu.
Man nag Man nag, wax dëgg Yàlla, gaw ma ne ñu ngi koy seet, parce que ku ñuy seet day fekk nga nëbbut wala nga làkkatu wala nga daw. Yow ku ñuy seet koo xam ne émission Walfadjri def na ko.
Woo ñu koon, demul wuy.
Waaw, xam nga woo nañ ko, demul wuy, waaye damaa defee ne ñoom dañoo dem ba regretté woote bi. Regretté mooy gis nañ ni ñu ko defee erreur la. Mooy dañoo ñëw pour def kidnapping, pour maanaam dañuy wax yongaan. Ni mu ko waxee mooy dañ ko bëgg a sàcc, sàcc ko pour yóbbu ko. Léegi bi ñu dikkee pour sàcc ko pour yóbbu ko, moom mu def résistance, wane ne kenn du ma sàcc, kenn du ma def yongaan pour yóbbu ma. Après ñoom bi ñu gisee ne nit ñi dañoo focaliser wu ci ne waaw, wur leen am droit dem ci hémicycle di ko fekk wala di ko jéem a kidnappé di ko yóbbu, da ngeen a war a def plainte. Ñu porté ko plainte. Ñu yónnee ko plainte pour mu wuy si leen. Loolu damaa jàpp ne ba tey nit ñoo leen ko def loo, waaye ñoom seen erreur bi ñu njëkk a def reconnaître nañ ko, parce que reculé nañ. Beneen bi ci des, jàpp naa ne itam reculer ci moo tax ñu doxee ni ñu doxee. Waaw, daa def ne recul moo tax ñu doxee ni ñu doxee. Du koo xam ne ku ñuy wër la, ku ñuy wër koo xam ne yow démb rek, wax dëgg Yàlla, ma ngi woon ci meeting bi, gaa yi ci ngeen doon wër, kon xanaa mi ngi nii ngeen di gis. Ku ñuy wër koo xam ne alxames bi passé def na émission, kon gaa yi ci ngeen di wër xanaa mi ngi nii ngeen di gis. Man jàpp ma ne ku ñuy wër la, man yaakaaruma loolu. Damaa jàpp ne lu ñu yëkkati woon la, xool nañ ba ca biir, arrangé tu leen, génn nañ ci. Man loolu, man noonu dong laa ko gisee, gisee wu ma ko neneen. Waaw.
Sonko, kàddu yi mu yëkkati ci investiture bi.
Waaw.
Buñ ci dikkee, sëñ bi, attaques yi nag.
Comment attaqué?
Gouvernement beeg Diomaye ak doxinu réew mi.
Non, attaqué wu leen de. Man gisuma ci attaque. Man li ma ci seetlu rek lenn la.
Ayca, ñu décortiquer.
Mooy Def ngeen seen benn dajaloo dem ca Conseil constitutionnel, te xam naa la ngeen ci jublu, waaye foofa bu ngeen ca amee, du ngeen fa amee dara.
kàddu yi mu yëkkati. Député de l'opposition saisir nañ Conseil constitutionnel.
Loolu laa gis ci lu mu wax.
Ci réintégration Ousmane Sonko. Ndax ñoom jàpp nañ dafa violer flagramment yoon.
Ok, man loolu laa gis ci lu mu wax. Te loolu moom ak waxam ko. Effectivement, ni mu ko waxee ni la amee. Dem nañ Conseil constitutionnel, yaakaar naa loolu kenn werantu ko moom.
Xibaar sax jot nañ ko tey ne Conseil constitutionnel recevoir na li nga xamante ni moom mooy càkkute.
Moom mooy càkkute.
Député opposition bi.
Waaw, recevoir li nga xam ne mooy càkkute député opposition bi. Léegi nag bañ ko njëkkee dugal ci moom, irrecevable la déclaré woon moom Conseil constitutionnel, parce que am na ci jamono Macky Sall ay député daje woon pour def benn attaque comme bii. La ñu leen bindaloon mooy irrecevable lañ leen joxoon. Mooy ñun mbir mi recevoir, ñoom nag recevoir nañ ko. Mais ñu leen déglu ba xam lu ñu ciy wax foofu. Ñun xamuñu droit, jànguñu droit ñun. Mais dama jàpp ne Conseil constitutionnel la muy lijjanti mooy wàllum droit institutionnel. Man jàpp naa loolu lay lijjanti. Droit institutionnel mooy bépp loi boo xam ne assemblée wala droit wala loi boo xam ne assemblée teg na ko, mu nekk anticonstitutionnel, su boobaa moom day am droit wax ci. Day am droit. Par exemple, maa ngi koy misaal ba sama gars yi barki dem ne leen bu ngeen déggee loi anticonstitutionnel, pour mu leer leen, yéen jàng Alxuraan ak hadis, mooy dafa am loi boo xam ne bu ci Alxuraan xasee wax, yonent bu dikkee moom da koy leeral rek, mais du ko dindi. Da koy leeral daal di ne man lii maa ko ci dolli. Lu ngeen dina hurrimat alaykum ummahatukum wa ammatukum wa xalaatukum ba aaya ba jeex. Bi ko Alxuraan yonent bi jàng pare, moom da ne man juróom-ñaar yi Yàlla wax, dolliwaat naa ci juróom-ñaar. Xam nga baax ne dolliwaat naa ci da dolliwaat naa ci yeneen juróom-ñaar. C'est-à-dire bon, kon da ngay gis ne boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, astaghfirullah al-azim, waaye ci leeral. Su fekkoon ne Alxuraan bi mu ñëwee dafa indi beneen loi boo xam ne ci ay waxam la, da ko cee teg ngir am contradiction ak aaya bi, loolu loi anticonstitutionnel lay doon. Anticonstitutionnel moom lay doon mooy.
Yaa ngi ñëw de.
Waaw.
Macha Allah, ok.
Waaw, loolu loi anticonstitutionnel lay wax. Léegi loi anticonstitutionnel mooy tey ñu assemblée ñu dem, par exemple loi bi nga xam ne maa ngi doon xalaat ne bëgg nañ ko dugal, ma xam ne loi boobu ñoom bu ñu ko dugalee, bu ñu ko attaqué conseil constitutionnel moom da koy dindi. Mooy président, xam nga dafa am sañ-sañ ak droit institutionnellement, saa yu bëggee tas assemblée moom mën koo tas boo amee 2 at. Suñ dugaloon benn loi, ñoom député yi wote ne dañuy dugal loi boo xam ne président du mën a tas benn assemblée ci 2 at. Xam nga loolu anticonstitutionnel la. Parce que ci constitution bu Sénégal, moom mooy président de la République.
Mu am droit chaque 2 ans yu assemblée am mën ko tas. Kon loi boobu, bu ñu ko dugalee, anticonstitutionnel lay doon. Soo baa bu ko Diomaye attaqué te Conseil constitutionnel, boobu loi mënut a jàll. Léegi nag foofu nag tey président Sonko benn député la woon boo xam ne moom moo am droit, moom Conseil constitutionnel bu finalisé ne Commission nationale des votes, ñoom bu ñu xasee ba Commission nationale recensement des votes, ñoom buñ proclamé ay résultats ba pare, ba Conseil constitutionnel validé ko mu jàll. Kooku nit mënatu caa génne benn député, lu dul ne député bi dafa def ay fautes yoo xam ne maanaam jëmmi règlement intérieur bu Assemblée nationale bind na ko. Parce que Assemblée nationale dafa am loi boppam yu ko tënk, moom itam ay loi boppam yu ko tënk yoo xam ne saa yoo ko violé, mën na laa génne assemblée. Loolu député yi ñoo koy voté parce que du loi anticonstitutionnelle. Aussi itam maanaam jëmmi assemblée, bureau bi ak président assemblée, li koy fal ak li koy defar ak li nga xamante ne kooku ab siis amu ci sañ-sañ. Kooku waa Cour suprême duñ dikk en tant que ay magistrat naan diw moom moo jiitu, diwa ci topp. Loolu politiciens yi dajaloo dem wote ji ba peuple bi fal leen. Ñoo am droit toog ci biir assemblée, rëdd la ñuy rëdd, teg ko ci règlement intérieur bu Assemblée nationale bi. Fal premier vice président, deuxième vice président, troisième vice président, président Assemblée nationale, ñoom ñooy fal loolu ñoom. En tant que député itam may nañ ko mu def li ñuy wax suspension fonction parlementaire am bu ko neexee. Ah oui, loolu règlement intérieur bu Assemblée nationale nangu na ko. Suspension fonctionnement maanaam parlementaire. Loolu may nañ ko ko. Président Sonko nag, li nga xam ne moom moo nekk li ñuy wax maanaam li nga xam ne moo am li ñuy wax li am valeur juridique. Te loolu loi di ko jàpp, di ci tenir en compte. Du wax ji ngay wax. Maanaam li loi di tenir en compte mooy li nga bind signé ko.
Ah, en tout cas
li nga bind signé ko, mu jaar ci président Assemblée nationale wala doyen bi nga xam ne.
Waaw, doyen Alla Kane, doyen Alla Kane nee na Ousmane Sonko, bataaxal gi ñu jot ci Sonko mooy suspension.
Suspension, loolu la jàng, xam nga.
Loolu la jàng.
Loolu la jàng àdduna bi.
Waaye fi mu ne nii, sa signataire bataaxal gii nga xam ne moo jëm Conseil constitutionnel ba mu recevoir ko, ñoom nee nañ le fait que Ousmane Sonko accepté l'acceptation des fonctions de premier ministre équivaut à une renonciation au mandat parlementaire, maanaam le fait que Ousmane Sonko Waaw, mooy que ni bàyyi na mandat bi nga xamante ne mandat député la.
nangoo premier ministre. Déedéet, xam nga ñoom même ministre, jëmi loi bu Sénégal daa wax ne fonction ministre ak fonction parlementaire mënee su ko boole. Dégg nga? Soo doonee ministre, faaw da ngay dem nga def suspension wala démission, ci ñaar yi la wax. Léegi nag démission bi président Sonko def ko, suspension bi la def. Loolu dafa am lu ko gën a gaaw. Li ko gën a gaaw mooy bi mu nekkee ministre, mu ngi ci liste bi. Te jëmi Conseil constitutionnel, moom recevoir na liste bi nga xam ne moom lañ def liste Pastef, n'est-ce pas? Te bi mu xoolee, Ousmane Sonko moo fa nekk. Waaye Ousmane Sonko ba fa nekk, lan lañ ko bindal? Agent impôt et domaine, loolu lañ bind. Loolu lañ bind. Ma bind Ousmane Sonko premier ministre. Moom mu validé ko nag avec signature. Moom ak Conseil constitutionnel. Moom en tant que président parti, tête de liste, mu dem campagne te booba moo yor fonction ministre, premier ministre ba boobu moo ko yor. Dégg nga? Léegi nag ñoom li ñuy wax ci seeni xalaat, ana seeni xam-xam. Député gi moom moo jiitu, moom ba muy reconnaître premier ministre gi, booba député amut. Bu fekkoon ne nag daa yorob député mii ñu woo ko pour renouveler confiance premier ministre, su boobaa moom lii mën naa posé wu comme question. Xam nga wax baax.
Yow rek lay def.
Ok, moom keroog bi mu demi bi mu bàyyee poste bi dem def suspension. Ba booba ba muy xëy si, ba muy dem di campagne, ba bi Conseil constitutionnel di lim député booba, Ousmane Sonko mi ngi ci biir député, te boobu Ousmane Sonko premier ministre la. Kon premier ministre gi moom moom mag député gi. Moom nag ni ñu waxee mooy day mel ni kon député gi daa mag ministre gi. Ministre gi moom ak député gi.
C'est important. En tout cas lu ci mën a am ma nga sunu kanam fu wànne di mujjee ki gëtëm ak avis bi nga xamante ni moom la Conseil constitutionnel na la émettre. Waaye dafa am ku ma wax ne ma gis ko mu di laaj gu am solo, mu ne ma lan la opposition bi di ragal ci Ousmane Sonko mu nekk président assemblée?
Waaw, xam nga ñoom.
Lan la ñuy ragal?
La ñuy ragal bu doon ne Sonko foofu rek la yem. Ñoom garawut. Ñoom président Assemblée nationale moom dong mu nekk, bu leen wóor ne foofu rek moo def yem waayam. Mën nañ ko jox à vie, ñoom opposition bu mu kon ne nekk président Assemblée nationale. Mais ñoom système politique sénégalaise bi nga xam ne ku ci nekk, surtout ni mu positionné wu nii, ku ci mas a positionné wu rek, dégg nañ la ca tabax bu weex ba.
Ñoom ay politiciens lañ. Xam nañ politique gën ci ëpp ñëpp expérience. Xam nañ maanaam mbooloo lan mooy mbooloo. Xam nañ lan mooy politicien bu am kàddu, xam ne lan mooy politicien bu ay ndaw topp. Te ñoom li ñuy bañ moom mu accéder au pouvoir, te ñoom xam nañu ci seen xam-xamu bopp ne kii pouvoir la jëm. Xam nañ loolu ñoom. Léegi nag ñoom li ñuy gàllankoor mooy ñoom ñi nga xam ne ñoom mën nga wax ne Tafsir Thioye daa doon ngeen ne fii yéen waa Pastef yéen nga ko fàttaliku. Ñoom ñu koy tagg, yaa ngi ko fàttaliku bi ñuy tagg Pastef Tafsir Thioye, daa ñu ko fi tagg di ne waa dafa nekk député bu loyal, day mën a leen ah système bi la de. Ñoom politique liñ ci xam waxtu wu ne ñoom duñ xool lan mooy principe ñu di ci joggi. Ñoom li ñu xam mooy dañuy xool lan la ngeen koy waxee mooy lan la gen bi laaj ñun ci yooyu ñu dox.
Ok, am na solo, am na solo. Alors yow noo nar a gisee Conseil constitutionnel ci décision wala avis bi nga xamante moom la nar a joxe fu war nañ mu ci gëtëm balaa ñuy jàll ci?
Waaw, man de décision bi ñuy joxe. Li ma ci jaaxal, c'est irrecevable la war a doon.
Ah, c'est recevable la war a doon.
Waaw.
Ok.
Waaw, maanaam loo xam ne la waruñ ko woon a recevoir ñoom. Maanaam liñ li recevable mooy yaakaar naa ne jot naa sa bataaxal. Waaw, loolu sa bataaxal jot naa ko, waaye maa ngi koy jàmbar. Yaakaar naa loolu lay teg, jot naa sab yóbbante te maa ngi koy jàmbar. Ñoom lañ waroon a déclarer mooy sa bataaxal mënu ma cee jot ndax dafa conforme wut ak man li ma fi teg te ma di ko saytu, moo tax mënu ma cee jot. Comme def na recevable, booy boo ñun tam ñu jóg comme ñoom.
Ok, sëñ Modou.
Waaw.
Ministre yi nga xamante ni ni ko Ousmane waxee woon, amul kenn ku bokk Pastef te doon ministre. Am déet?
Waaw.
Waaye gis nañ ni tamit DG yi am nañ.